Ñama ñama yeeg ñoom seen pour gën a relancer waat lamb ji. Bien sûr avec la sécurité et tout ce qu'il faut. Baye xam na ci dara.
Baye dafa mel ni moom sax xam na loolu, moo tax en général ci événement yi muy def, dañuy gis souvent ci wàllu culture bi day tëgg ay combat yoo xam ne vraiment ay combat de dimension internationale lay doon, mais ci wàllu culture bi aussi daf ciy mettre des moyens yoo xamante ne nii Baye moom loolu am na lu mu ci mën.
Roof leneen. Macha Allah.
Waaw, xam nga tuus moom dafa bokk ci làmb. Xam nga ñun moom ku ñu xam-xam ñu ak Tafa Gueye, xam ñu ak écurie Fass. Tey làmb lu tax ñuy dem 1 heure wala midi, nekkul bëre bee tax, mais tuus bi moo tax.
Fekkee ji yëf yi, waaw.
Mais malheureusement léegi li xew léegi moom kenn mënu la wax lan la.
Chorégraphie yi.
Waaw, chorégraphie moo am. Tëggkat bi day ñëw sañse ba mel ni ku dem Bercy wala mel ni ku dem ay xew. Mais bu njëkk tuus dëgg, bu waa Fass musaan ñëw, Mbaye Gueye Faye ñëw wala Baye Demba, nga xam ne lii c'est des vrais tuus la ñuy def. Ñëw def tuus tuus bu sax. Nga gis Tyson tamit ki ko daan tëggal même chose, indi façon. Yaxya Jóob Yékini bu njuugee rek sa xol day sedd guy.
Wallaay wallaay.
Mais yooyu léegi dara amatul, chorégraphie moo am ak def lu la neex rek. Mais vraiment daal tuus moom dafa bokk ci làmb te day yëngal amateur, day yëngal mbër.
Absolument.
Kon lu mënul ñàkk la ci làmb.
Lu bàyyi wax garaaw. Xam nga man bi may dem Demba Diop nekk gën a nekk booy di topp Yékini, li taxal ma daan topp Yékini du Yékini.
Seeni.
Ma ak Mansour.
Mansour, waaw.
Ndax arñe Mansour Demba Diop bu dugg see rek Demba Diop ci côté càmmoñ bi lay tegu. Waaye li gën a garaaw mooy njàppal benn benn bi mu doon njàppalu Yékini. Ak Yékini bu génnee day sigg rek xool seeni joxoñ ko. Nga xam ne loolu day am ay appel yoo xam ne nii ci làmb loolu amateur mëntu ko fàtte. Mëntu ko fàtte. Imagine contre bi Yékini di bëreeg Lac de Guiers keroog ni mu def amitié. Tous moom tous amitié. Mooy bi muy sooru Alxuraan bi takk fo de Seydi Hadji Malick bi. Nga xam ne daanaka tali bi yëpp du ko tuus. Yoonu du ko tuus. Nga gis les grands champions yi ko doon ànd, nga xam da ngay xam ne tous entraînement mbër mu nekk ci forme. Ki tuus nga ko mën a xamee.
Dëgg la.
Nga xam ne du ñu bàyyi. Du ñu bàyyi. Te loolu da il faut booy gën ko dellu soit. Boo xoolee champion bi Tapha Tine tamit da koy imposer booy yi. Moom culture lay tuus. Moo tax mbëri tamit ku ci mën di indi culture bi nañ ñu ko indi. Te grand raay boo yaa ngi dem ba ñu ngi ñàkk liñ daan am ci làmb lu ci bari mooy booy togetuñu njaq yi. Ah, sengoor yi bu njëkk bu mbër masaan agsi ay sengoor da nga koy xam ne kii agsi na. Ah, ñu sol ay soor, sol ay naat. Nga xam ne ni tey jii nga xam ne kii xam ne kii mbër la.
Joow.
Waaw, yor joow yi. Ah, ñu leen xëpp soow.
Taal jumu ñax yi.
Xam nga te tamit am na benn mbër moo xam ne tamit gis naa ko ci moom tamit muy Boy Niang. Boy Niang day indi culture boobu.
Waaw.
Waaw, Boy Niang du sàgg.
Non, mbër gaa nga ca moom.
Waaw, mbër gaa nga ca moom. Ndax li problème mooy baj géwél bu koy tëggal tamit tëggkatu cosaan la. Waaye Boy Niang ci boppam tamit da koy imposer amateur yi bu baax a baax. Te loolu tamit bépp mbër noo mën a pare combat, lu combat bëri rëy na nga sóoraale ne tey jii bëri na amateur yi ñëw tous moo leen indi ci làmb ja ak ambiance tous ak baj gën ba géwél moo lay tëggal ak ba géwél ba nan mel te comportement ba géwél daa war a niroog comportement mbër ma.
Xam nga nag Fadam, deret du fen, sidit du fen, mais borom a koy or. Xam nga Boy Niang loolu nga wax ci moom, mbër gi daf ko donn. Te nag nit li mu nàmp rek la mën a tàqal.
Wallahi wallahi.
Moo tax loolu nga wax rek laay dëggal. Di nuyu nag sunu benn frère, Alaaji Gora Ndoye, président des jeunes amateurs, nga xam ne dafa Yàlla dafa dogal semaine bi ñu génni mu amoon benn accident, defoon choc ci péage bi diggante Touba ak Dakar. Mais nag Yàlla fëgg na bopp bi, plus de peur que de mal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom mu gën a wër, gën a tane pour mën a dellu si waat ci ay activité am, parce que làmb soxla na ko. Xale la bu yaru, xale la bu correct boo xamante ne nii xam-xam bi macha Allah foo ko natt weesu na ko. Kon góor ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla sunu borom Yàlla fëgg sa bopp. Baye, encore une fois félicitations.
Merci.
Parce que tout récemment nga jógee Canada. Muy loo xam ne vraiment mbégte la pour Sénégal, nekk fierté doomu Sénégal yëpp, surtout ñun ñu nekk ci làmb. Parce que tey combat bi nga xamante ne nii mooy combat royal, nga xam ne presque c'est le meilleur combat de l'année, amatul beneen combat boo xamante ne nii am na dayoo Sa Thiès ak Modou Lo.
Amul, du mën a am.
Vraiment kon saison bi ubbeegul, deux fois consécutif tu es meilleur, mais ça prouve que ne aussi tey saison bi ñu jëm da ngay nekkaat première. Parce que combat bi nga tëgg, car macha Allah, nekk na un combat de dimension internationale. La preuve moo tax ngeen jógee barki démb Canada. Canada, comment ça s'est passé? Parce que gis nañ affaire yi neex na trop. Vraiment ñaari mbër yi jàkkaaroo nañ, ñu gis culture u Sénégal mu génni, tubaab yi génni, dëkk bi yëngatu, muy loo xam ne mbégte bu rëy a rëy la.
Waaw, loolu moom raay fierté lañ ci am bu baax a baax, di remercier ñi ci àndoon nag, ku ci mel ni Ibrahima Faye Beuz. Vraiment ñu ngi koy sant bu baax a baax ci accompagnement bi ñu defaloon ak collaboration bi nga xam ne def nañ ko depuis très longtemps. Ñu waxtaan ci lu yaatoo yaatu, déplacé wu fii nag dem ba Montréal, Canada, Dem def fa benn face to face bu mag a mag ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Mu nekk face to face bu neex na, comme ni nga ko waxee, ñëpp enjoy ko. Waa Canada yëpp génn, Montréal yëpp génn. Vraiment ñu ngi leen ci nuyu bu baax a baax, di la wax ni foofu la fa nekk ci sénégalais. Man dama mel ni maa ngi woon stade Iba Mar Diop wala stade Demba Diop ndax ambiance. Modou Lo bi mu dugg see, kenn amatul écoute dëgg, ñu yuuxu di yuuxu Modou Lo ba pendant dañu mujj jël micro bi sax pour mun leen a calmer. Mais ñu ànd ci nag ak dal, ànd ci ak yar. Man loolu moo ma gën a impressionné, parce que tey mbooloo mu toll noonu, tey gisoo fa policier, gisoo fa membre CNG, gisoo ku naan la déet, gisoo ku naan ba toogal. Ñi ànd ak Sa Thiès ay nekk ay nit yaru, ñi ànd ak Modou Lo même chose. Ña fa new di seetaan si tamit nekk nit ñu yaru. Pourquoi pas ñun Sénégal mënuñu jël copie lu mel noonu? Parce que ay Sénégalais ñoo fa nekk, te même Sénégalais boobu ñoo nekk fii. Mais fii bala nga am jàmm, Mbaye Fall dina wax, raay dina jug, noppi leen, toog leen, microcentral bi wax, policier yi dàq ji ñu fii. Mais vraiment ñun nag war nañ yeddaat suñu bopp. Man loolu moo ma gën a neex ci événement bi, ci réussite bu ma fa gis, mooy ànd dal, am na yar, gisoo fa kenn débordé. Mbër yi dañu dem ba bugguñu sax ñibbi. Tey face à face bu jeex, ñu présenté leen, mbër yëpp toogaat di seetaan combat bi, combat bi jeex, ñuy photo waat. Tey loolu bu doon Sénégal mënul nekk. Ñi ñu lay xëcc nga daw jaar fii di la sot ay affaire. Kon il faut ñu yaraat suñu bopp te xam ne culture bi ñu ñoo ko moom. Ñun ñoo ko bëgg, ñun ñoo ko fabriqué, ñun ñoo koy pratiquer. Vraiment daal raay Montréal dëkk bu neex a neex a neex la. Xam naa nag incha Allah du ñàkk duñu fay gëj, parce que lii c'est une première te test la woon boo xam ni test bi yaakaar naa jàll na. Te vraiment bi ñu fa demee tamit seeti nañ kilifa gi muy ambassadeur bi fa nekk. Ñu dem ba dëkkam Ottawa seeti ko. Def délégation bu am solo, mu recevoir ñu, waxtaan ak ñun, dalal ñu, xamal ni moom day seetaan làmb, day seetaan émission yi, tudd fa ñëpp. Xam ne làmb kon mu ngi ci beneen jéego boo xam ne suñ ko ñoxee la tuuti rek dina yegg fi ñu war a yegg incha Allah.
Dëgg la Fadam, muy loo xam ne vraiment am na solo, décentraliser làmb ji au niveau international, Alburax def ko, vraiment muy loo xamante ne nii lu am solo la.
Yaakaar naa ne raay loolu am na solo. Canada yaakaaroon naa ne bi ma ciy wax dama doon wax naan culture Sénégal lañ déplacé wu pour mën koo yóbbu fële ca Canada. Mais làmb li tax ñu war koo gën a fonkaat mooy tey jii boo xoolee fii ñu toll nii, ñetti signature yi gën a jubuwaat ci wàllu làmb nekkul Sénégal lañ koy defee. À part Canada bi, tey jii làmb mu ngi jëm Suisse, làmb ngi jëmaat le 4 janvier ca Paris. Tey jii yooyu yëpp nekk ay signature yoo xam ne nii Angleterre. Tey jii Makan Mbengue mu ngi jëm ba Angleterre ci mois de décembre. Muy loo xam ne tey jii il faut tey jii ñun ñuy waxaat ci làmb, ñu gën a xam ne tey jii kuy wax ci làmb ñu lay déglu war ngaa ko yor comportement bi nga xam ne fa la làmb jëm. Ndax làmb dafa nekk benn kuréel goo xam ne tey jii boo seetloo ni monde bi toll, liñ koy bokk di seetaan ak ñi koy boole di dagg bee di ko seetaan ak nombre de billets yi ñu koy seetaanee, amul ci beneen sport bu ñu koy def ci Sénégal. Làmb rek ngay gis ku jënd billet 100 000 francs taxaw di seetaan. Journée yii ñu génn yu mag yii gis naa ko dagg billet 100 000 francs taxaw ci article mënta toog. Loolu li koy waral mooy tey jii marchandise bi ñu yor. Mais marchandise bi ñu yor.
Yéeg donc ma la Yékini Balla Gaye, la loge officielle c'était 200 000.
Waaw.
Dafa fees del.
Keroog Montréal, billet yi ñu doon jaay $100 ñu ko doon jaay. Te Jax, yow voyage kat nga.
Waaw.
Raay li gën a garaaw, ñun dañu ñëw ba ci aéroport bi, ñu teeñu. Immigration teeñu. Man ak Petit.
Waaw.
Ak sama soxna Beuz ñëw di def intervention, di waxtaan ak ñoom, mu ñëw ñii ay lan lañu. Fekk délégation la ñu defoon. Délégation bi Balla Gaye mu ngi ci, Ada Fass, Père Pala ak Talla, benn sécurité bu ñu àndaloon. Ak Beuz ak yeneen cadreurs yi. Mohamed ak Petit. Mais bi ñu ñëwee ñoo ñëpp ñu jàll, ñu téye ñu. Ñu ne lan ngeen di liggéey, lan ngeen di def fii? Ñu ne dañ ñëw ci festival international de la lutte Sénégal. Ñu ne ah lutte. Ñu ne ñu toog leen. Bi ñu toogee, tubaab yi ci seen gëstu ak seen xarañte, ñu jël suñuy passeport. Dugg sama tur.
Internet.
Internet, gis Baye Ndiaye meilleur promoteur rek, ñu waat ma. Baye Alé ma ñëw, ñu ne ma yow lan ngay liggéey? Man leen damay tëgg làmb. Ñu ne à part làmb la, ma leen commerce. Ci saa si ñu joxaat ma sama passeport.
Amul sax.
Ndeysaan.
Woo petit promoteur. Même chose, joxaat ko passeport.
Même chose.
Kon li Fadam di wax, làmb war nañ xamaat suñu bopp.
Dëgg la.
Bien sûr.
Te foo dem ci àdduna bi jaruñ kenn di la présenté.
Dëgg la.
Mooy ambassadeur bi ñu ñëwee dafa ku nekk la jaar suur bàyyi na nga def.
Ala.
Ana diw.
Voilà.
Diw na nga def, ana diw.
Dëgg la Ndeysaan.
Kon làmb waruñu ko foowe. Li nga wax Mbay Fall sànq mooy élégant daf ci war a am. Sol lu rafet.
Voilà.
Correct.
Set.
Set.
Wax nànk, def nànk.
Voilà, civilisé.
Du la tey yegg fa nga jëm.
Déedéet.
C'est vrai.
Mbir mi fa la jëm ah.
Loolu raay pour ma daaneel rek. Ci bés boobu nag day bés boo xam ne ni tey jii mu nekk bés boo xam ne nii làmb dañ ciy jàngate day bari. Yaakaar naa ne Modou Lo yóbbu nañ ko Canada. Sa Thiès fekk si na ko.
Mais la ci war a am bari na, boo ñu ko mayee ñu xuus ci tuuti.
Non, aywa, allez-y.
Waaw, ndax li problème mooy signature boobu repère la ci Sa Thiès. Modou Lo moo réussir ci làmb lu mbër mës a réussir ci làmb. Moo nekk le roi des arènes boo xam ne ba mu nekkee le roi des arènes dafa dëppaat. Xool doom ci Falaye Baldé, may ko chance di Ama Baldé. Combat bi duré 5 ans. Seen première signature contrat yéen ko organisé woon, yee la woon. Keroog laa njëkk a taxaw ak Modou Lo ne ko sa carrière yaa ngi doog a am signature contrat boo xam ne nii yaa ngi doog a digganteeg mbër moo xam ne boo arrière doo ko daan. Combat ba duré na 5 ans. Modou Lo bi mu daan Ama Baldé daf ko aspiré daan ko. Duggaat biir Pikine ci 52 jours jël Boy Niang. Bi mu jëlee Boy Niang, nam def Ama Baldé nu ko raw la ko def, du ko éliminer, dóor ko ba mu jël kaw, mu doog koo da maîtriser, doog ko daan. Ñu ne Modou Lo fa nga yem, mu jël Siteu bi nga xam ne tarkindaa bi nga xam ne moo lëmbee làmb Sénégal. Fa mu jaar ak gars yi mu jaar fa ak Siteu. Ñu ne Modou Lo fa nga yem, mu dëppaat ne du ma jëlaat ba benn mag may ko chance, damay jël ki nga xam ne moo daan ñaari yoon rakkam di Balla Gaye numéro 2, ma jël Sa Thiès. Ndax kaay ma xamal ñaari baat, Modou Lo saa yi daane Sa Thiès dafa tam ak Balla Gaye fay na.
Waaw.
Saa yi daane Sa Thiès dafa tam ak Balla Gaye fay na.
Non, doguma la foofu sax, Modou Fadam dafa def geste bu élégant.
Muy lan noonu?
Xam nga lu tax?
Mooy lan?
Bu fekkoon dafa xool defet yi ko Balla Gaye daan, mënoon na bañ a bëre ak Sa Thiès.
Waaw. Waaw.
Absolument.
Parce que mënoon na bëre keneen ku dul Sa Thiès.
Waaw.
Mais xoolul loolu. En toute sportivité, ah, dafa xam ne Sa Thiès xale la te liggéey na ba agsi. Te làmb boole na leen. Mu bañ a mu jëlul benn méchanceté.
Waaw.
Dugal ko seen diggante. Mu tàllal ko loxo bëreeg moom.
Mais Raay, xam nga lu Xam nga lu waral loolu?
Loolu acte bu noble la.
Ñaari mbër yi daan Boy Niang, ñaari mbër yi daan Sa Thiès, Modou Lo leen daan. Modou Lo mu daan Boy Niang, mu daan Eumeu Sène, te Modou Lo leen daan. Waaye dafa am loo xam ne nii tey jii li gën a métti ci carrière Modou Lo, Sa Thiès ko réussir. Mu diggante ak Siteu. Modou Lo combat bi mu gën a daj coono ci carrière am, Sa Thiès avec manière la ko daan. Moo tax tey jii nañ Sénégalais yi xam leen na Modou Lo li muy nekk ndaanaan nekk ndaanaan ci sa àdduna yëpp te làmb nangul ko te mu def lu fi kenn mës a def, mu ngi doog a bëri combat bu am danger ci carrière am.
J'ai parlé avec quelqu'un de mes amis ce matin ci quai de pêche bi ñuy waxtaan, mu ñëw riisu ma ne ma: mais Sa Thiès Modou Lo loo ci xam? Ma ne ko Modou ngi soog a am combat. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko mu ngi du mu ngi ñëw ci deuxième position am de sa carrière. Ci wàllu doole ak ci wàllu lépp, donte ñëpp xam nañ ne liggéeykat la, jàmbaar la, gëm na boppam, gëm na entraînement. Mais xale bi muy bëreel nag ci combat bi lay soog a mën a am doole.
Ma dolli la ci benn point. Xam nga ne carrière Modou Lo, ñu Modou Lo daan ñëpp ci diggante ndigg ak poxotaan la leen daane.
Waaw.
Mu ngi doog a bëri mbër moo xam ne nii base bu bëri li ko dalee ci ngemb jëm ci suuf la. Sa Thiès ñi mu daan ci làmb ñëpp mooy de 80 centimètres la leen daan. Te Modou Lo ñi ko daan ci làmb ñëpp ci ay wetam lañ jaar daan ko ci 80 centimètres.
Dëgg la.
Ay professeur.
Te danger la ci làmb ji Modou Lo.
Ay professeur.
Ak li muy nekk ndaanaan ak li ko Yàlla di may, ñu ne Sa Thiès àgg na ci mëninam. Sa Thiès nag daa am benn portion bi ko làmb di xaar. Mënaguñu analyser combat boobu ndax xamuñu Sa Thiès ban préparation la indi.
Dëgg la.
Waaye danger la ci làmb. Am maam benn point boo xam ne dama ko jàngat. Raay, xam nga ne carrière Sa Thiès yëpp, combat yi Balla Gaye ànd ak Sa Thiès, Sa Thiès da koo daanu. Combat yi Balla Gaye ëmb Sa Thiès yëpp indi ko Sa Thiès da koo daan.
Dëgg la.
Te Balla Gaye moo jël avance bi, moo préparé Sa Thiès, moo ko indi ci làmb ja.
Te mooy préparé combat
Te signature bi am na ci benn point boo xam ne nii tey jii lu làmb ji di gën a dem, am na lu làmb di xaar ci Sa Thiès. Mooy Sa Thiès ni mu signature Canada neex na benn côté, mais nekkul luy daan Modou Lo.
Dëgg la.
Modou Lo ku ko jox cër doo ko daan.
Dëgg la.
Te li gën a garaaw mooy Sa Thiès préparation am ak communication am ak bërëm ñoo war a bokk ndey ak baay, te na ko préparé bu baax.
Moo tax ma ne c'est l'un des meilleurs combats de l'année ci at yi ñu génn nii. Gis naa ne mooy combat bi nga xamante ne nii moo ci combat bi gën a mag. Baye, comment vous avez fait parce que pour décrocher le combat ak sponsor yi nga xamante ne nii décrocher nga ko, muy sponsor yoo xamante ne nii sponsor yu mag a mag la, di la gunge ci journée boobu ñu war a jëm le 5 avril? Non, da ngay ñëw.
Déedéet, damay boo wax li si li mu wax rek pour bàyyi mën a ubbi. Parce que li may wax man anecdote la. Xam nga man mos naa nekk manageru Balla Gaye.
Ah bon?
Ah oui, ah oui. Non, lamb gars yi nekk fii di wax rek di coow nii rek, ma nekk manager am. Booba Gaston mooy dund, dox ma ko. Ni ma teel ma kii parce que kii moo ko yore woon, Jacques Diène.
Jacques, waaw, ndeysaan.
Waaw, donc mu jël ko, jël licence am ak yëpp jox ma ko, ni ma teel ma Balla Gaye. Ma nekk manager am di waxtaan. Booba papaam Double Less mi ngi Ziguinchor. Jógee Ziguinchor ñëw, nu war a waxtaan, ni waxtaan ci diggante affaire u Balla Gaye ak Sa Thiès. Mun ma: "Mbay, yow da ngaa bëgg Balla Gaye rek, mais Sa Thiès du moroomam." Non, dama ne ko: "Waay yow looy wax ni?" Mun ma: "Du maa leen jur ñoom ñaar ñëpp, man xam naa ku mën ak ku mënul."
Mbay, maa la wax ni la li nekk si Sa Thiès nekkul si Balla Gaye.
Yàgg na ko wax.
Ah oui, man Double Less si boppam, yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu nekk. Moom wax loolu. Donc bàyyi, mën naa continuer.
Waaw, Fadam bàyyi balaa ñëw na Fadam daaneel foofu.
Ci benn point moom laa lay wax. Fi mbër yi àgg Sa Thiès ñu daan leen, bañ fàggee Balla Gaye daa daanu.
Nga ne?
Fi mbër yëpp àgg Sa Thiès mu daan leen.
Dégguma li nga wax, nga ne?
Fi mbër yëpp àgg Sa Thiès mu daan leen, bañ fàggee Balla Gaye daa daanu.
Dëgg la.
Li problème mooy Sa Thiès a dàq bëri Balla Gaye ci bëri bu ànd ak risque. Sa Thiès mbër yëpp dañ ko àgg fu sori mu daan ci mbër. Te bañ fàggee Balla Gaye dañ ko lëng mu ñibbi. Lii problème mooy lan la làmb Sa Thiès manqué ba taxoon mi ñàkk yenn combat mi. Mooy Sa Thiès daanu indi repère ci biir combat am. Te dama leen wax leen, Balla Gaye numéro 2 ci biir mën a bëreem moom ndoxtu bëri la indi. Moom loo indi ci biir bëri mën na laa.